Borom julli sangu sang yi. Di sant sumay waajur bu baax, di ñaanal suma waajur bu góor. Fi mu nekk gënal ko fii. Di ko ñaanal aussi képp ku waajuram laaxu.
Amin.
Di ñaanal aussi suma waajur bu jigéen, Yàlla bàyyi ko fi.
Amin.
Gudd fan ànd ak wér. Di ko ñaanal aussi képp ku fi waajuram des rek. Ñu ngi nuyu àdduna ñëpp. Di nuyu nga xam ne Maam Thierno. Omar Ciss, Cheikh Gueye, Alaaji Mansour, waa Dubaay yëpp ñu ngi leen di gërëm, ah di gërëm aussi sumay saaf. Ayja bisimilah.
Macha Allah, combat bi le 22 juin lañ koy bëri. Sa diggante kii.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam rek.
Lan nga nekk di liggéey pour daan kii?
Waaw, di ñaan ndam rek, comme ndam rek. Maa ngi liggéey, maa ngi nekk sama ruq di liggéey.
Da ngay xeex ak moom?
Bu laajee xeex ma xeex, bu laajee bëre ma bëre.
Kii moom nee na bu laajee xeex lay xeex quoi.
Waaw, moo loolu. Jar na.
Man arbitre musul soufflé ma dellu ginnaaw.
Non, day dellu ginnaaw de.
Day arrière.
Si.
Moom jàppante mu jeex la wala nu muy demee?
Waaw, loolu daa jar a wax. Xam nga fu ma jàpp ku ne làmb ji jeex.
Ah. Foo jàpp fu ne?
Làmb ji jeex.
Ci doomu daangu mi.
Yàlla xam na loolu.
Moo kii xamul si li mu jëm sax.
Ah.
Buñ demee ba ci géew ba incha allah le 22 ci lay xam ci lan la dugg.
Kii fu mu jógee moom foofu lay dellu. Si defet fa lay delluwaat incha allah.
Yàgg nga fa. Ku fi toog jógee na fa.
Bu nekkee daa am lu ma ŋànkal le 22 na ma ko yàbbil.
Yow li nga ko ŋànkal yow?
Le 22 ma yàbbil ko ko.
Ah.
Man li ma ko ŋànkal moom bari na. Parce que ba ñu jëlee avance yàgg na lool.
Waaw.
Moom liggéeyul woon, parewul woon. Donc léegi pare na nag.
Ah.
Temps bi ma taaral yëpp dinaa ko wan.
Da ngaa mer quoi.
Non, dama mer.
Waaw, loolu laa bëgg mu wan ma ko, mu duma ma. Comme moom la ñëpp jox favori ne moo mën, moo ëpp doole, maa ngi koy xaar.
Ah.
Waaw, non, loolu ay waxam la moom. Man gëwma yooyu muy wax noonu, ay favori ak ñàkk favori, chaque jour favori daanu, loolu du dara ci làmb. Man li ma koy wax rek mooy na liggéey.
Na liggéey.
Làmb la am. Wax ji nag mënti si bari. Mais di ko xamal rek ne làmb la am. Yàlla xam na ne bu ñu taxawee le 22 incha allah, dina xam ne am na làmb.
Waaw, loolu du problème, ñun loolu lañ Ñun loolu lañ bëgg sax.
Pour liggéey na dem liggéey.
Loolu mu wax noonu loolu.
Kon ñu woote.
Waaw, jox ko moom.
Acca wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Waalo, di woo at groupe ampleur bi yëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar tamit ñu may jàppale ku si mel ni ñoom Lomfor, Tafa Thiam, Tafa Difoncé. Xam nga Lomfor, Pape Diané, gars yëpp maa leen di béggee daal. Képp koo xam daf may jàppale, Ndongolo, Adou Mbow, sama bàjjen Anta Der. Farandaw du ma. Waaw, Modou Gueye du ma ko fàtte. Borom Pikine. Di faat di gërëm ñëpp koo xam ne képp koo xam ne daf may jàppale, Pape Mama Andaw, Kéba Kanté, di ñaanal saa kees ndam. Maa ngi koy ñaanal ndam, di ñaanal géej waay bépp jour boobu ñu si bëri ñëpp, Yàlla na Yàlla suturaal may leen ndam. Di woo tamit sama papa sëñ Seex, sama papa sëñ Aada, papa Ibrahima, xam nga papa Idi, maa leen woo bu baax a baax a baax si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Sëñ Cheikh, combat bi sa combat la.
Acca.
Waaw, moom dañuy profité ci occasion bi rek di nuyu bailleurs yi muy Aziz ak Baye Alburax yëpp, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax parce que man ren mën naa wax ne saison bi yëpp man ak ñoom la quoi. Donc ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Te li ñuy def ñëpp gis nañ ci seen bopp. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, di sant ñëpp, di sant suma président écurie As Gueye, Maam Ñaaw Siis, suma staff, suma jigéen Baye Modou, Ayta Diagne, Mama Seck, di sant aussi suma yaay, suma mag bu jigéen Dayana, di sant aussi comme ñi nga xam ne dañ ma yàgg a jàppale. Te comme li may wax rek, man ku ma mas a jàppale làmba ji laa ko gën a soxla, ku ma mas a jàppale làmba ji laa ko gën a soxla. Papa ba ñu ngi koy baax. Ndiaye aussi, Ousmane Ndiaye, suma mag, suma kilifa, suma lépp. Ibou Gueye, Pam Maas, suma gaa yëpp, Papa Iba jël nuyoo bi rek mu tax ko suma gaa yëpp. Bu ñu limee rek duñu matal. Gaa yi xam ne bon mënuñu lim lépp.
Mais daal képp koo xam ne mas nga jàpp suñu carrière rek, suñu président aussi Mame Boukary Samb. Di sant aussi comme ni ma ko waxee rek suma waa Kër Jabar, ñu ngi leen di sant ak famille bi yëpp.
Macha Allah.
Wax dëgg yàlla.
Macha Allah.
Waaw, dañu dalal suñu xel fi lépp daal.
Macha Allah.
Waaw, mais comme ni ñu koy waxee rek, ñu ngi sant àdduna ñëpp.
Goro bi dalal nañ xelam de.
Suñu limee duñu matal. Ndiol Diagne, Ahmed Gueye, Mouhamadou tamit, Mouhamadou Ndiour moo ma indi ba fii, xam nga. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Baba Gale maa ngi koy sant bu baax a baax. Père Saliou Ndiir.
Ok.
Di nuyu waa Waalo, waa Rosso, waa Jaminaar, Dagana, Xuma, Jagle, Foos. Xam nga du ma nuyoo nag te bàyyi waa Kolda, sama waa famille jabar. Fulaado yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Moom su ma nee Fulaado ñëw xam na.
Fulaado.
Waaw, di nuyu waa Gambie.
Yow tamit woo nga sa waa kër jabar.
Waa Gambie, waaw, sama famille jabar faa mu woo leen. Balde balde yi.
Waaw, di gërëm aussi waat suma benn frère, comme ni nga koy waxee rek, moom sax làmb booleete ñu.
Waaw.
Siteu nay dëgër.
Ndeysaan.
Kooku aussi kenn la si ñun ah.
Macha Allah.
Wax dëgg yàlla, fépp fu ñu mënti nekk bu ñu jaaxlee, dañ koy woo.
Macha Allah.
Comprendre nga.
Am na solo.
Loolu ñëpp jaar nañ ci fis loolu.
Jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañ ci ñoom ñaar bu baax a baax. Mbokk yi, ñu xamal leen ne làmb ji incha Allah, fàttali leen ko, seen affiche lay daw pay per view incha Allah. Ci kanam tuuti dinañ fi teew yëkkati fii kàddu. Diène Kairé la ñuy woo mbokk yi ak Pokola. Après nag ñu leen toog ne bàyyi Zarko ak Sa Thiès ñu waxtaan, ndax il nous reste beaucoup de temps bu ñu mën a waxtaanee. Alaaji Buur, am na solo. Dëkk parcelle di borom jom, di liggéeyal di ambassadeur u parcelle. Waaye le grand Pape Sarr, ñi ngi lay siyaare, nga ànd ak moom, ñi ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Ay jaajëfal, jaajëf. Mbokk yi, dañuy dem ci combat bi nag, Diène Kairé ak Pokola. Diène, bisimilah, jegante leen tuuti rek. Poko, ñëwal tuuti rek. Acca, bisimilah Diène, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la Modou Mbaye, di la bëggee, xam nga, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, di sant yàlla bu baax a baax a baax, di julli si yonent bu tedd bi. Di sant samay ñaari waajur. Waaw, bu baax a baax, di sant ñëpp ñi ma àndal. Fii gars yi bàyyi lépp, ku ci mel ni Baba Diaw, vraiment. Moo bàyyi lépp ñëw indi ma.
Baba Diaw.
Ku ci mel ni ñoom Grand promoteur, ku ci mel ni ñoom Pa Omar, ñoom Amdi, xam nga.
le grand promoteur.
Waaw, ñoom son mécanicien yëpp daal, convoi beeg yëpp. Jëfal ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi.
Macha Allah.
Di nuyu waa Alburax bu baax a baax. Ku ci mel ni sunu père Aziz. Xam nga, Baye. xam nga Waaw, ñoom ñu ngi nuyu Fadam 2, xam nga.
Grand Baye.
Waaw. Képp ku fi teew daal ak supporteru mbër yëpp, ñu ngi leen di bëggee ak journaliste yi ak ñëpp.
Macha Allah.
Di nuyu sama adversaire bu baax a baax.
Macha Allah. Pokola, bisimilah, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyoo waa àdduna.
Maa lay fay Modou Mbaye bu baax, maa ngi nuyu ñëpp ku si toog ku si tur sa tur ak sa sant. Baax a baax a baax a baax. Di nuyu Assane Ngàcc. Texaco bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoom Lamp, ñoom Kancooli, maa leen nuyu bu baax, gars yi ma fa nekkaloon, jàmbaar yi, Baye Fall yi. Waaw, di nuyu beneen seexam bi, teg beneen seexam bi Assane, maa ngi koy nuyu.